Liggéey ndax conférence bi ñu war a amal, ndaje bu mag moo war a am fii Dakar fii ak at mi di jeex. Dinañ am ndaje boobu. Ndaje bi nag diggante Chine la, réew Chine ak réewu Afrique yëpp. Donc ndaje bu am solo la. Li tax ma am solo mooy benn bi, président Macky Sall ak président Xi Jinping nga xam ni moo jiite Chine, moom lañ ñoom ñaar ñoo jiite kuréel googu. Kuréel gi nag, ni ma ko waxee, di diggante Chine ak Afrique. Naka lay Chine buy dimbale réew Afrique yëpp, ndimbal ba nu muy demee, nu muy toll, nuñ koy doxalee, loolu ñaari njiitu réew yooyu ñoom la ñu dénk loolu. Biñ leen ko dénkee ba pare nag, ñoom it ñu am seeni ndaw. Seeni ndaw mooy ñun ministre yi. Ñu ne nañ toog seet naka la ñuy doxalee kuréel boobu ba Dakar fii ak at mi di dee, ñun ñëpp ñu mën a toog ñu waxtaan. Ndax kuréel googu dafay faral di saa yu ne di daje, bi mu daje Chine, beneen bi mu daje Afrique. Bii nag Afrique Sénégal la woon, mais xam ngeen ni mbas mi dafay tere lu bëri. Loolu moo tax njiitu réew Afrique yëpp naam mën na am duñ fa mën a daje. Ñu jox ko nag ministre yi, ñu ne ministre yi nañ ko doxal. Ñu ñëwoon fi nag tey ànd ak ministre Oumar Demba Ba mi nga xam ni mooy conseiller diplomatique président de la République, liggéey ci liggéey bu am solo, ak secrétaire d'État Moïse Sarr mi nga xam ni moo sës ci man fii ci ministère affaires étrangères. Ñu samp nag comité national préparatoire, mooy comité bi nga xam ni moo war a liggéey pour loolu buy ñëw ci Dakar fekk ñun pare nañu, yemb nañu, pare nañu di gàttandu suñu gan yi, parce que dinañ bëree presque ay du ma 1000 nit, mais dina fa jege. Pare ci wàllu diplomatique, maanaam lépp lu suñu diplomate yi di war a def pour conférence boobu mu mucc ci jàmm, amal jàmm Afrique, amal jàmm Sénégal, ñu am ci ndam, diplomate yaa ngi ci kawam. Ah, mu pare tam ci luñ ci war a am ñun Afrique, lan la ñuy Chine di war a indil, ak ñun it lu ñu war a indil Chine buñ ko mënee. Mais ku ne xam na doole yemul, kon lii Chine indi war a gën a mën a bari. Donc loolu yëpp la ñu samp tey, ñun ñett ñi seet nag, bàyyi leen ñoom ñu doxal liggéey bi ba Dakar daal, nuñ koy waxee, su kuréel gi dajoo fii ci biir Dakar, incha Allah, yi ci président Macky Sall sentu ba dénk ñu liggéey bi, li ci président Xi Jinping sentu ba ñu ne nañ doxal liggéey bi, ñu fekk ko si muy.